Ñoom site yi ñu ne waaye bu leen fay dugg, ñun taluñu saagante. Xam nga ñun lu ñu tal naasiril xaqi bil xaqi, ñun taluñu mer ak xuloo. Xam nga ñun lu ñu tal sañse ba mu rafet di wax Yàlla ak yonent bi, ëllëg ñu dem aljana toog ak yonent bi. Sëriñ Maodo Si mii yàlla na Yàlla guddal fanam, tariixa bu ñu ko defaree tegal ma Sëriñ Maodo Si kaar, yàlla na ko Yàlla lafal cat moo ki rakkam. Tegal fee xalifa bi sax, jëlal Sëriñ Maodo ak i rakkam nga teg, nga xoolal ma Sénégal kan moo bëggu la am njaboot gu mel ni Sëriñ Maodo Si. Kooku tariixa bu ñu ko defalee nga ne tariixa ba bidaa la, boobu bidaa baax na. Cheikh Al Khalifa ni problème bi nag fenn la ne de, ñu ne ah, mu ne wa kam unaasin, bari waa na ay nit ñoo xam ni tamannaw, ñoom dañoo bëggoon dugg bi suluki ala uslubihi, ñoom dañoo toog bëgg a dugg amuñu fu ñu jaar parce que dañoo bëgg a diriger te mënuñoo diriger, waaye dañoo xamul cheikh mi ñuy laal rek. Xam nga nu muy mel? Dafay mel ni gaynde ga ak doom ja. Xale bi dafa ñëw di ruux gaynde gi, doomu gaynde gi ni gaynde gi waaw yaay xanaa gisoo xale bi di la ruux? Mu ne ko daf maa xamul, bàyyi ko. Mu jekki ba mu yàgg yaayu xale bi di wër xale bi, seen xale ba ca gaynde ga uufu muy jooy, gaynde gi woo doomam ni ko xool ko moom kama xama nga nee di jooy ci ak seegu ma ci moom. Dañu xamul cheikh. Waaye bari waa na kuy dal ci kaw Cheikhuna Tijaani, laaj ko sa papa baa nga laaj ko sa maam, dina la wax kan mooy Cheikhuna Tijaani. Billahi waxuma Cheikhu Tidiane de, waaye nitu Yàlla bu mu ci doon bu ne yàppam dañu ko tooke. Dégg ko Alaaji Mansour li mu wax maam Seydi Hadji Malick, nga dem ci yonent bi lu mu wax Alaaji Malick.
وهم المريد
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, man yërëm naa ki bañ Alaaji Malick ndax tooke la ci ki féttéerlu.
وهو سعد مريدي.
Ba Alaaji Mansour ne maam Seydi Hadji Malick man li ma neex mooy moom texe la ci ab taalibeem baa ki ko bëgg.
كم للإله هدى من الأبدان.
Maam Alaaji Malick ne bari waa na jaamu Yàlla bu àgg ca Yàlla. Alaaji Mansour ne sama baay a jaar ak yow la tax nga àgg ca Yàlla.
ذاك ابن عثمان الذي قد جاءنا
Mooy doomi maam Ousmane da nga xam ni moo ñu indil.
نور الهدى من أحمد العدناني.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا لا نجئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Nuyul ma waa kër doomi Maam Jaara Jeeg Maam Mor Anta Sali Xaadimu Rasuulillahi.
والذي فاخ سواه
Fukki minute moo des 4 heures jot. Nuyul ma waa kër Sëñ Bamba yi ci
والذي فاخ سواه
balaa ma koy firi ñaar ñu dend ñu ne na ku ne jox loxo ka mu dendal ni ko baal ma àq baal naa la.
والذي فاخ سواه
Waxante leen loxo na ku ne baalu àq ki mu dendal ni ko baal ma àq baal naa la.
والذي فاخ سواه
Baayu Sëriñ Fallu Mbàkke maami Sëñ Abdu Karim Mbàkke sëriñu Maam Cerno Birahim ndaama la ca Cheikh Saadu doomi Muhammad Fadal Jag maa ngi nuyu ma waa kër Cheikh na Cheikh Saad.
ودود واتخى الخواب المصطفى.
Ku ne ci tànt bi te yëg ni ëmbal nga Seydina Muhammad cofeel ne nii sa loxo ma joobe ko ci mbindum Cheikh na Cheikh Saadu sa tëm bi.
ودود واتخى الخواب المصطفى.
Cheikh na Cheikh Saadu joobe maamam Rasulillahi.
ودود واتخى الخواب المصطفى.
Ñoom daal rijaalun laa tulihim tijaratun wala bay'un an dikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar.
ودود واتخى الخواب المصطفى.
Cheikh na Cheikh Saadu ne bu Yàlla amalee mbindeef bi sama maama ko waral.
وذاك بالإكرام لهم كفى.
Cheikh na Cheikh Saadu ne loolu doy na teraanga bu Yàlla teral sama maam.
ورسول الورى
Sama maam la Yàlla yónni ci mbooleem mbindeef yi.
هو خيرة البراء.
Sama maam man Cheikh na Cheikh Saadu moom la Yàlla tànn ci mbindeef yi.
من السماء إلى الثرى
Demal asamaani juróom-ñaar ba suufi juróom-ñaar moom la fa Yàlla tànn.
وما سوى ذاك العدم.
Duggal ci diggante bi loo fa fekk sama maam la ca Yàlla tànn.
والنبي الأنبياء
Seetal ma borom bone kaare ba borom sàkkara Yàlla ba borom manto ba borom liyoo doonoo yi mu wax rasulillahi.
نور النبي حبيب الله صفوته.
Maa ngi ñaan juróomi minute ma dese balaa ma koy firi. Maa ngi ñaan ku ne ci tànt bi, yéen jigéen ñi, góor ñi, fu waay taxaw nay wax sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Julli leen ci baayu Fatima sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
نور النبي حبيب الله صفوتي.
Sëriñ Babacar Sy ne leeru Sayyidina Muhammad mi soppe Yàlla bi
حبيب الله صفوتي.
moom mooy soppe Yàlla, waaye moom la Yàlla tànn.
من نور ربي بلا ريب ولا تهمي.
Leer gi mu ngi jóge ci leeru borom bi. Sëriñ samam Seydi Hadji Malick tey du ma firi xilaas bi. Sidi Ahmad daf ko firi firi bu rafet ma dégg ko. Te bu leen fàtte ni bi gàmmu gi tàmbaleeg léegi maam góor toog toppal nañu ko buntu par buntu ba fanweeri buntu yi àgg. Xool leen góoroo góor, ku weex ak ku ñuul, baxru basit bi Maam Alaaji Maalik def, jël fanweeri bunt joobe ci doomi Abdoulaye Diak Amina ku ko def. Buntu bu njëkk bi mu def ko fi zikri munsha'i xalqihi, alfaslu saani fi zikri abai wa ummahatihi, alfaslu salis fi zikri ummihi wa jaddatihi, alfaslu rabi fi zikri qissati alfiil, alfaslu alxamis fi zikri man walla albayt, الفصل السادس في ذكر تزويج عبد الله آمنة، الفصل السابع في وفاة أمه، الفصل الثامن في ذكر في زواج أمنا خديجة، الفصل التاسع في بدء الوحي، الفصل العاشر في ذكر المستهزئين، الفصل الحادي عشر في ذكر الصحيفة والحسارة، الفصل الثاني عشر في ذكر الإسراء والهجرة، الفصل الثالث عشر في ذكر المغازي، الفصل الرابع عشر في ذكر أولاده، الفصل الخامس عشر في ذكر أزواجه. Nii la ko toppee waxtu wee tax topp ko topp ko topp ko ba mu àgg. Seydi Hadji Malick képp dong rek la ko Yàlla may. Waaw, kooku nag est-ce que war nañoo wax ci moom lu rafetul? Maam El Hadji Malick départ ak yow, jëlal la yonent Yàlla Muhammad. Way wi may tëjee benn minute du ma ko yokk. Way wi may tëjee sama Seydi Hadji Malick wax la kañ lañu ko denc, ku mujj ca bàmmeel ba. Sama Seydi Hadji Malick wax la nañu ko sàngee. Xilaaxu sidri.
مولانا الخراء السدر كافور والماء من بئر غرس الأطياب سلام.
Ñu nuyu suñu sëriñ Soxna Kantoum Si, moom sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye moom Soxna Ayda Si bintu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz. Wax naa ko, man duma wuli yokki ay baati yooyu, xaw ma ci dara, xam nga du ma xam firi gàmm mu toog jàngale alxuraan, waaye bu tombee am na lu tax. Sëriñ Babacar Sy Abdou daan na fi ñëw, mënuñu am ku ko, waaye nag ñaari bete bete yii ñëw, maam Ousmane si ñëw, bariwul lu muy am de. Sëriñ Babacar Sy ñëw, Sëriñ Babacar Sy Mansour ñëw, Alaaji Abdoul Aziz Dabakh ñëw, muy Sëriñ Maodo Si, bariwul lu muy am de. Kon ñu ngi ñaanal Souleymane Samb, yàlla na xippee aljana. Mbokki jullit yi, baal leen ma tey xaal laa gàmmoo, ndax dama bëgg yàlla yàlla fay, dama bëgg jullit yépp ànd doon benn. Waaye nag damay dégg xale yi di wax ni nit bu dëkkee ci màtt la, boo dul fayantoo sax, ndax walay sa xayrul waraa yegg bi sayya, war nga léeg-léeg nga ñëw ba nuyu ko ni ko mu xam ne am nga bëñ. Waxuma ñun ngan lay Maodo yi, ñun man Tafsir Gaye sama bopp laa sañ a wax. Waaye xam nga ni docteur Bachir Ngom, docteur Pape Makhtar Kébé, professeur Ousmane Ndiaye, Mouhamadul Amin Sy, gaa yi xajuñu ci gaa yi. Nañu bàyyi mag ñi, kenn ku ne seen nga gëm lu la neex, bul wérdu, bul wasifa, bul gàmmu, waaye ngir yàlla yow am nga sa amir, ñun ñu am suñu cheikh. Amir mooy toog ci fauteuil bi, mooy jullee néew yi, mooy tudd doom yi. Cheikh mooy toog ci fauteuil bi, mooy jullee néew yi, mooy tudd doom yi. Waaye ñaar yooyu lu leen wutale? Waaw, comme bàyyi nañ la sa amir, bàyyi la ak sa bolok bu gàtt, bàyyi la ak sa sikkim bu gudd, waaye bàyyi ñoo suñu dara ak suñu cheikh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, maa gën a bañ a tàcc, waaye yéen ñëpp tàccu leen. Na riir waay. Ah waaw, na riir a riir. Wallahi ah Imam Moussa jaadu na, jaadu na ko amul leen.